Jërë ngeen jëf. Li ci xët mu njëkk journal Enquête gis fekkee déwén laa ko tudde. Macky Sall muy ree ba dégg di feeñ lu raar. Photo banki journal bi ubbil yéenekaay bi. Li waral ree ji ak mbégte ji moo di la mu doon sàkku ci Conseil constitutionnel ba taxoon mu sisir leen. Conseil constitutionnel may na ko ko 30 fan ci weeru sulet 2017, bésub wootey député yi. Ku ci sa identité génnul, mën ngaa wootee récépissé boole ko identité bu njëkk ba ak sa carte électeur wala nga wootee sa passeport. Juróom-ñaari sage ya ca Conseil constitutionnel nee nañu Macky Sall wëy. Rewmi Quotidien nañu léegi nag góom war naa way dëtt ba am way deret. Laam-laamee gi am ci gaañu ñu dénk élection yi, ndax mën nañu organiser ci réew mi ay élection yu jaar yoon. Mbir yi war naa leer fii ak 3 fan. 3 fan la nguur gi am ngir wan waa réew mi lu dalum xel ci organisation élection yi. Leneen lu ñu journal Rewmi Quotidien dolli ci mbir mi ne ay xibaar moo di identité biométrique yi waral mbambali ca Malaisie lañ koy defaree, def ko ci cargo indi ko Ndakaaru. Touba, sang bu tedd ba fa toogal Serigne Bamba di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, taxawaay bi mu am ci wotey député yi leer na. Yër leen xët mu njëkku Direct Info. Serigne Saliou Mbacké di doom ci xalifa généralu Mouride yi nee na sëriñ bi joxewul ndigal ngir ñu woteel ma Samba wala ñu woteel ma Demba, taalibe yépp ñoo bokk yam fi moom. Moom mi kenn du laam-laameeti ak taalibeem di Mohamed Ibn Abdallah Dionne, tête de liste nationale Benno Bokk Yaakaar, xëy na duggati ci 18 Abdoulaye Wade ba xolam sedd. Le Soleil national nañu démb la woon ca meetingam ba woon ca Caajaay, ba muy wax ba yegg ci Abdoulaye Wade ca la ne du ma wax waxi koo xam ne wàllam wéy na ba noppi. Ci la Sénégal mën nañu fa mbaamay wax ak koo xam ne dara yitte lutu ko ci daaru dunya lu dul doomam ju góor ji. Ku mel noone amuma jot di débat ak moom. Ñun bu ñuy débat, dañuy débat ci lu ko jar. Sud Quotidien nañu législatif yi dimanche yi, candidat yi ñoo nga ci virage bu mujj ba ci campagne bi, te ñoom ñëpp nag Ndakaaru la ñu bëgg a daje, fi la ñu bëgg a yokkee seen doole. Li des ci campagne bi, Ndakaaru la mburu mi di tànge, fi la ñuy accélérer la cadence. Vox Populi nañu waa Manko Taxawu Sénégal seen karawaan bi daj na dëgg démb ci mbeddi Dakar Plateau yi, mu di ñoom Alaaji Malick Gakou, ñoom Sampol Diaz ak Serigne Mansour Sy Djamil. Waa police dañu leen a dóor ay grenade lacrymogène ba ñu xool benn place. Libération nañu kii di Mohamed Ben Jaloun bu Benno Bokk Yaakaar, njiital Kaolack Nouvelle Vision, ma ngay wane boppam bu baax a baax ca diwaanu Saloum, ànd ak kàngami APR yi ñu ca mel ne ministre Diène Farba Sarr, maître Nafissatou Diop Cissé notaire ak Awa Gueye, vice-présidente Assemblée nationale, di def lu rëy ci campagne bi, di leeral askanu Saloum li tax ñu soxla majorité, ndax nee na bu ñu bëggee président Macky Sall wéyal liggéey bu mu nekkee ci réew mi, faaw dafay am ay député yu ko ciy gunge. Moom Mohamed Ben Jaloun, Libération nañu fu mu ci dem rek leeral na fa le président Macky Sall liggéey ci réew mi. Président Abdoulaye Wade la Sénégal nañu moom it kenn du moom ci campagne bi, ndax ma nga woon ca diwaanu Pikine, waaye na woon fa woon mbooloo mu bare ko fa toppe woon. L'Observateur xëy toppi tànki l'homme des affaires bii di Arona Dia ak taxawaay bi mu am moom it ci campagne bi ngir jàppale waa Benno Bokk Yaakaar. Arona Dia en renfort, lii la journal bi bind. Ginnaaw giseem bi woon ak président Macky Sall keroog altine, ñu waxtaan fa waxtaan wu yàggate yaa. Arona Dia ca banlieue ba la doore, jóge fa jàll Kaolack, dem Siin ngir lijjanti fa lenn ci jafe-jafe yu fa Benno Bokk Yaakaar amee. Moom doomi Boseya gi di Arona Dia, L'Observateur nañu gisee nag parti yi jàppal tànk président Macky Sall di allié yi, dolli na financement yi, joxeet ay jumtuwaay mu di moyen ngir gaañi campagne jàppale Macky Sall. Les Échos nañu moom Macky Sall ma nga yàqule ca Kees, ndax Thierno Alassane Sall ma ne woon coordonnateur APR ca Kees bàyyi na, démissionné na ci APR. Démb la conférence de presse leeral ko ba leeral li tax mu bàyyi. Nee na APR la ko taxoon a jóg nekkatu fa. Les Échos nañu ak bàyyam ci APR moom Thierno Alassane Sall mitti na lool Moustapha Cissé Lo. Démissionné gi Thierno Alassane Sall démissionné, quotidien gis ci ay règlement de compte yu dul jeex. Nañu jeexale ko L'Observateur mi xëyee ñaari mbir yu doy waar. Benn ba ma nga xewee ci cité Colonel ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Benn étudiant bu jigéen buñ naan Aminata Touré moo bëggoon a wan ay xaritam ne leen mën naa jóge quatrième étage wàcc ba ci suuf te duma jaar ci escalier yi. Yéen a kaay bi nañu ba mu koy jéem, quatrième étage la daanoo faatu. Beneen xew-xewu jamono bi ci xët mu njëkk L'Observateur moo di xale bu jigéen bu ndaw bi ñu fi doon jaaba jonge fan yi yëpp, ñu gis ko ci vidéo ci internet bi mu teggale face di wax wax ju ñaaw ak a saaga ci xale bu ndaw. Yéen a kaay bi nañu mbir moomee yoon topp na ko. Fa ñu mujjee moo di yaay xale bu jigéen bi ak ñaari magam yu góor jàpp nañu leen ba tëj leen. Libération nañu te nag lu ngeen ci xamul moo di loolee yaay xale bu jigéen bi moo ko filmé, moo ko dugal ci internet bi.